As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki télévision As-Samadiyya TV, di ca jiital Sëriñ Abdou Samad Mbacké. Seen mbokku Alxaaji Malick Guèye moo ngi fas yéene ñëwaat ak yéen ci li nga xamante bi moom la leen far di defal, te moo di pajum cosaan, mu jëm ci wàllu gàncax gi nga xamante bi mooy gàncax gu tooy gi. Tey nag dama bëgg indi benn programme ci waxtaan woo xamante bi day jëm ci ndox, waaye ndox mu tàng. Su ko defee waxtaane ko dina am solo, ndax nit ndox dafa bokk ci li nga xamante bi da koy may jàmm. Ndox dafa bokk ci li nga xamante bi daf koy may jàmm. Kon ndox donte tàngut sax, nit ki daf koy fajoo. Waaye efficacité ndox mu tàng bi laa bëgg a waxtaane tey, ndax bu ñu xoolee ñi nga xamante bi ñoom lañ tuumaal ci wàllum paj, xam-xam jàngale na ne ñoom ñoo gën a xarañ ci àdduna lu jëm ci wàllu faj. Ñoom dañoo bàyyi xel ndox mu tàng lool te di ko jëfandikoo, te mel na ni tamit jig na leen. Kon ñun tam war nañ ko bàyyi xel, donte am na ay benn benn yu ko xam, waaye xam-xam moom njariñ lu mu gën a tasaaroo gën a baax ci aw askan. Mbokk yi, bu ñu xoolee tawat ji bari ji nga xamante ni mooy xew ci bëñ, nga xam ne bëñ importance am moom ci nit, solo si mu am ci nit, bu ko nit xamee rek du ko sàggane. Muy bëñ, lépp lu koy dëgëral, lépp luy tax mu mucc ci ay jàngoro, su ko xamee rek war na caa góorgóorlu, ndax dafa bokk ci liy tax nit ki dund gi mucc, dund gi ñoŋ. Mag ñi àgg nañ ci bu mosaa manqué bëñ sax, dañ daan fexe ba am joosu teg ko ci seen côté. Joosu nag xam naa ne bari na ñoo xamante tey ci xale yi kooku ci laajan dana xaw a digal. Te joosu mag ñi la tax ñu ko daan ut, xam na ne nit bu lekkee lu mu war a sàq mi te amul ay gëñ yum ko sàqamee, amul ay bëñ yum ko sàqamee, xam na ne bu duggee ci mbàq gi da koy sonal. Loolu mag ñi xamal nañ loolu, moo tax mag ñi yàlla na leen yàlla fayal, ñu xaman ñu aman ekk malan. Moo tax ñu daan ut lépp lu ñu war a joosu rek te gis ne amuñu bëñ ñu koy war a yëy, dañ koy jaarale sa joosu ba soo ko wan, soo ko sàqami, nga xam ne leen war a sàqami joosu ba moom def na ko ba noppi. Kon gis nga importance bu bëñ, rawatina dëgëj, ndax bëñ ay xeet la. Waaw, ay xeet la, liy matt ak liy sàqami bokkut. Waaw, liy matt ak liy sàqami, te sàqami dafa bokk ci santé. Di moytandiku warax, ndax warax dafay indi tawati biir. Lépp loo war a sàqami, sàqami ko, jël sa temps sàqami ko ba mu mokk nga soo ko won, dafa bokk ci wàllu santé. Yoon la woon sax docteur yi jàngale importance su sàqami ak ki du sàqami. Voilà. Kon ki nga xamante bi xëy na di galaxndikoo ndox mu tàng ak balaa tëdd mu galaxndikoo ndox mu tàng, loolee day tax say bëñ day yàgg, day tax microbe ya nekk ci bëñ yi day génn, day tax bëñ yi day dëgër.
Day tax tawati bëñ Yàlla mën na ci musal. Kon loolu benn la ci ñi nga xamante bi xamuñu woon ne ndox mu tàng mën naa def loolu. Ndox mu tàng nag dana génne mbalitu yaram li ñuy wooyee toxique, dana génne posonu yaram, dana tax yaram libéré wu kiy jëfandikoo ndox mu tàng. Waaye boobaa suba teel la koy jël, toog 50 minutes soog a ndékki, 50 minutes. Su mënee nag mu naan ñaari kaasu verre moo ci gën. Su ko mënul mu góorgóorlu naan ci benn kaasu verre te koy répété ndax neexut nag. Ndox mu tàng nag dina wàññi li nga xamante bi mooy ku yaramam bari, maanaam ku diis, ku bari graisse. Baax na lool ci ki nga xam dafa bari graisse. Ñu bàyyi xel ne ndox mu tàng day dooleel soldaaru yaram. Waaw, day dooleel seen soldaaru yaram, te soldaaru yaram saa bu amee doole dana mën a mucc ci ay tawat. Nit ki saa bu soldaaru yaramam amee doole rek dana tax ñoo ñu mën a def seen liggéey. Ndax ci misaal, boo tegan gardien ci sa buntu kër, boo ndékkee bàyyi ko, boo añee bàyyi ko, bu yàggee nit dina ñëw, wax dëgg Yàlla du ca am kàttanu mën koo def la ca war. Kon ndox mu tàng tam day raxas deret bu baax. Di ko jëfandikoo dina tax sa deret day set, te deret du set nag mbokk yi lu am solo la ci ak dundu doomu aadama. Kon soo ko dee jëfandikoo deret bu rafet ngay am. Day aar nit ci estomac, même boo amee estomac, même boo amee estomac baax na ci moom ndox mu tàng. Ba tey ndox mu tàng ñu bàyyi xel ne ki nga xam day crampe, crampe mooy nagam ci olof, da koy génne. Ndox mu tàng baax na ci seere, ki koy jëfandikoo dana dem ba seere du amati, ndax ndox mu tàng dafay nettoyer butit yi, dafay nettoyer butit yi. Kon ki nga xam dafa am deret yuy way, bu dee jëfandikoo ndox mu tàng da ngay gis ne daal di deñ. Ndox mu tàng baax na ci bopp yu metti yi, kii boppam di metti suba ak ngoon, day jëfandikoo ndox mu tàng xool ba xam. Ba tey baax na ci rhumatisme moom ndox mu tàng. Ba tey ñi am problème mu rein, ndox mu tàng baax na ci di ko jëfandikoo. Kon seen mbokku Alaaji Malick Guèye moo leen doon indil li nga xam ne moom la ñuy wax ndox mu tàng, te sunu borom def mu yomb lool ci suñuy gët, waaye njariñ li foo ko takk wees na ko. Kon lii ab jukki la, xañ na beneen ñu gën koo àggale ngir nit ñi mën gën koo mën a bàyyi xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.